Sama gars yi, mi ngi noonu, premier combat de la soirée. Mi ngi noonu, premier combat de la soirée. Mi ngi war a dox ci diggante Thiatou Mbaye Diagne bu école de lutte Fann Gueule Tapée ak kii di Mbégane Ndour bu Bada Dione. Mi ngi noonu, booboy premier combat de la soirée. Thiatou Mbaye Diagne la, Thiatou Mbaye Diagne ak Mbégane Ndour numéro 2. Mbégane bu école de lutte Bada Dione, Thiatou Mbaye Diagne école de lutte Fann Gueule Tapée. Mbégane mooy daw si noonu di ñëw. Mbégane Ndour mooy daw si noonu. Thiatou Mbaye Diagne moo nu woon ginnaaw. Modou Feugeula moo romb noonu. Modou Feugeula moo romb noonu. Modou Feugeula moo romb noonu. Yàggatul léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, premier combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na diggante Thiatou Mbaye Diagne ak Mbégane Ndour numéro 2 bu Bada Dione. Mbégane bu Bada Dione moom ngeen di am noonu. Dégg dugal na ku génnaat. Thiatou Mbaye Diagne, Mbégane Ndour Bada Dione, Thiatou Mbaye Diagne, Thiatou Mbaye Diagne, Mbégane Ndour. Mbégane moo ngem boo ngem lu ñuul li moo jàkkaarloog ñun. Mbégane Ndour moo jàkkaarloog ñun. Thiatou Mbaye Diagne moo ñu won ginnaaw. Thiatou Mbaye Diagne moom moo ñu won ginnaaw. Thiatou Mbaye Diagne moo ñu won ginnaaw, waaye nag tey fi ñu gars yi teg sori na. Tey fi ñu casé presse bi dafa sori. Thiatou Mbaye Diagne ak Mbégane Ndour numéro 2. Mbégane bu Bada Dione ak Thiatou Mbaye Diagne. Mbégane, Thiatou Mbaye Diagne. Moom mooy premier combat de la soirée tey le samedi 24 décembre 2021. Samedi 25 autant pour moi. Samedi 25 décembre 2021. Ñoo ngi fii à l'arène nationale. Le promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production moom moo organisé premier combat de la soirée. Thiatou Mbaye Diagne ak kii di Mbégane Ndour. Mi ngi noonu, combat bi dem na. Combat bi dem na. Attention, Mbégane Ndour dugal na ku léegi génnaat. Mbégane dugal na ku génnaat. Jàmm ci yow, kookoy Yatma bu Sene News. Maa ngi ziar mon ay mon frère. Jàmm ci yow baay. Jàmm ju bari sax. Waaw. Thiatou Mbaye Diagne, Mbégane Ndour. Premier combat. Premier combat de la soirée. Mi ngi noonu, dem na. Thiatou Mbaye Diagne ak kan? Mbégane Ndour. Thiatou Mbaye Diagne ak Mbégane Ndour. Thiatou Mbaye Diagne, Mbégane Ndour. Mbégane Ndour, Thiatou Mbaye Diagne. Thiatou Mbaye Diagne, Mbégane Ndour. Arbitre bi arrêté na combat bi. Avertissement. Malick Ngom avertir na Thiatou Mbaye Diagne, avertir na aussi Mbégane Ndour. Nee na leen nañu bëree. Nee na leen nañu bëree. Mbégane dugal na ko génnaat. Mbégane Ndour dugal na ko génnaat. Mbégane Ndour, Thiatou Mbaye Diagne. Mbégane dugal na ko génnaat. Attention, bi mooy premier combat de la soirée. Dañuy commencé yàgg. Mi ngi commencé tirer en longueur. Diggante Thiatou Mbaye Diagne ak kii di Mbégane bu Bada Dione. Rofoon nañu. Rofoon nañu. Rofoon nañu. Thiatou Mbaye Diagne, Mbégane Ndour. Thiatou Mbaye Diagne mi ngi dugal ay coup, Mbégane génnee na ko. Mbégane Ndour, Thiatou Mbaye Diagne. Rofo waat nañu. Rofo waat nañu. Rofo waat nañu, essence de quoi? Attention, Mbégane jël na ay coup léegi. Thiatou Mbaye Diagne jëli na ko, daan na ko. Thiatou Mbaye Diagne jëli na ko, daan na ko. Lan moo xew? Lan moo xew sama gars yi? Lan moo xew? Mi ngi laaj. Waaw. Thiatou Mbaye Diagne, Thiatou Mbaye Diagne mi ngi noonu, daan na Mbégane Ndour. Thiatou Mbaye Diagne daan na Mbégane Ndour. Booboo nekkoon premier combat de la soirée. Thiatou Mbaye Diagne daan na Mbégane Ndour. Mi ngi noonu, combat bi jeex na. Premier combat de la soirée jeex na. Dem na seeti adversaire am. Thiatou Mbaye Diagne dem na seeti kii di Mbégane Ndour. Mbégane jaaxle na, dafa bëree daanu. Mi ngi noonu, boobooy premier combat de la soirée. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi.
L'entrée de Xoyantaan, le roi des arènes de la Gambie, mi ngi noonu, mi ngi soog a dugg si ci làmb ji. Xoyantaan moom ngay am noonu, mi ngi soog a dugg si ci làmb ji, mi ngi noonu. Waaw waaw, le roi des arènes, le roi des arènes gambien mi ngi noonu, mi ngi soog a dugg si, mi ngi ànd ak waa écurie Mbour, waa écurie Mbour Bombardier la àndal. Bay boy laay gis noonu, waa écurie Mbour Bombardier ñoom la àndal noonu. Maa ngi seen Général Diouf ci ginnaaw, Général Diouf mi ngi ci ginnaaw. Jëlal, mi ngi noonu. Xoyantaan mi ngi noonu soog a dugg si, l'adversaire de Baye Mandione, l'adversaire de Baye Mandione moom ngay seen noonu, l'adversaire de Baye Mandione moom ngay am noonu, le roi des arènes gambien mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw waaw, kookoy Xoyantaan, mi ngi noonu, mi ngi soog a dugg si ci làmb ji. Baye Mandione ñëwagul. Xoyantaan mi ngi noonu, mi ngi def ay jeu de jambe ndeysaan, mi ngi mel ni kuy fecc, mel ni kuy fecc. Il est confiant, il est confiant Xoyantaan, il est confiant, il est confiant. Xoyantaan mi ngi noonu, le roi des arènes gambien, mi ngi soog a dugg si ci làmb ji ndeysaan, mi ngi noonu, jël ko, mi ngi noonu. Waaye écurie Mbour Bombardier la àndal, waaye écurie Mbour Bombardier ñoom la àndal. Kookoy Xoyantaan mi ngi noonu di waaj a dugg si, mi ngi noonu sama gars yi, l'entrée du roi des arènes gambien Xoyantaan qui doit livrer un combat crucial aujourd'hui. Face à qui? Face à Baye Mandione, face à Baye Mandione. Voici le roi des arènes gambien, le roi des arènes de la Gambie. Le voici Xoyantaan, l'adversaire de Baye Mandione. Baye Mandione n'est pas encore là, Baye Mandione n'est pas encore arrivé, mais son adversaire est déjà entré dans l'arène. Xoyantaan, le roi des arènes gambien. Aujourd'hui, il doit livrer son premier combat ici au Sénégal. Face à qui? Face à Baye Mandione, un adversaire redoutable, redouté. Baye Mandione Fall de Thiaroye Géej, Baye Mandione de l'écurie Thiaroye Gëm Sa Bopp. Il doit affronter le roi des arènes gambien. Le voici Xoyantaan. Appréciez, mesdames et messieurs. Voici le roi des arènes gambien. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Daa muy kaas, dañu téye woon ay nitam, dañu téye woon ay nitam, dañu téye woon ay nitam. May Boy mi ngi noonu, May Boy mi ngi noonu, May Boy bu Mbour Bombardier mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw waaw, ñu ngi noonu. L'écurie Mbour Bombardier ñoom ñoo andi tey kii di Xoyantaan, le roi des arènes gambien. Mi ngi noonu, dugg na ci géew bi, dugg na ci géew bi, mi ngi noonu, dugg na ci géew bi. Mame Less nee na bu kenn jàll, mi ngi noonu. Mame Less ci organisation bi, Mame Less ci organisation bi, mi ngi noonu. Ñu ñoo war a tëgal Xoyantaan, ñu ñooy tëgal Xoyantaan. Ñoo ngi noonu, ñu koy am noonu. Waaw waaw, looloy bàkku Gambien yi, looloy bàkku Gambien yi. Jëlal loolu, jëlal loolu. Gambien yi nii la ñuy bàkkoo. Waaw waaw, c'est différent nag ak li fi ne, ak li fi ne. Ñu ñooy tëgal Xoyantaan, ñu ñooy tëgal Xoyantaan, ñoo ko war a tëgal mu ñu ngi noonu, ñoo ko war a tëgal mu ñoo ko war a tëgal mu bàkku. Ñoo ngi noonu les Gambiens. Waaw waaw, ñaari galañ lay tëggee, ñaari galañ lay tëggee, mi ngi noonu. Koy noonu Xoyantaan, Gambien yaa ngi noonu, Gambien yi ñu ngi noonu. Waaw waaw, sama gars yi, ci deuxième combat bi lañ nekk noonu. Ah, jibu ci deuxième combat bi la ñu nekk noonu, diggante Ngom Flash bu écurie Fass ak Ñàkk Jariñu numéro 2 bu écurie Xewal gi. Ñàkk Jariñu mi ànd ak coach Pape, Pape moo ànd ak moom noonu, coach Xewal gi. Waaw waaw, pendant ce temps ñu ngi seen nele Ngom Flash mu ngi dox ànd ak coach Socé, Socé bu écurie Fass. Ngom Flash moom la àndal, mi ngi noonu. Booba war a nekk deuxième combat de la soirée. Ñàkk Jariñu mi ngi def ay jeu de jambe, mi ngi noonu, mi ngi noonu di def ay jeu de jambe ci biir géew bi. Yàggatul dara léegi arbitre bi sifflé, yàggatul dara léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Boobooy deuxième.
De la soirée. Deuxième combat de la soirée mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, deuxième combat de la soirée mi ngi noonu. Deuxième combat de la soirée mi ngi noonu, diggante Ngom Flash ak kii di Ñàkk Jariñu numéro 2, Ñàkk Jariñu bu xewal gi. Ñàkk Jariñu ak Ngom Flash, attention. Ngom Flash mi ngi koy manœuvrer. Ngom Flash, Ñàkk Jariñu. Ngom Flash, Ñàkk Jariñu. Ngom Flash, Ñàkk Jariñu. Ngom Flash, Ñàkk Jariñu, deuxième combat de la soirée mi ngi noonu. Moo nekk ci biir géew bi. Ngom Flash, Ñàkk Jariñu. Mi ngi noonu sama gars yi, moom mooy deuxième combat de la soirée. Ñàkk Jariñu bu xewal gi ak Ngom Flash. Mi ci biir géew bi, attention. Ngom Flash, Ñàkk Jariñu. Ngom Flash, Ñàkk Jariñu. Attention. Ngom Flash, Ñàkk Jariñu. Attention. Attention, mi ngi koy manœuvrer, attention. Attention, Ngom Flash mi ngi koy manœuvrer. Ngom Flash jekku na Ñàkk Jariñu numéro 2, attention. Fu mu jëm ak moom? Fan la jëm ak moom? Ngom Flash njatt na ko ci suuf. Mi ngi koy dugal ay coup. Ñàkk génnaat na ci. Ñàkk bëre na ba génn ci. Ñàkk bëre na ba génn ci. Ñàkk bu xewal gi bëre na ba génn ci. Ñàkk bëre na ba génn ci. Ñàkk bëre na ba génn ci, mi ngi noonu, booboy deuxième combat de la soirée. Diggante Ngom Flash ak Ñàkk Jariñu. Ngom Flash écurie Fass. Ñàkk Jariñu écurie Xewal gi. Mi ngi noonu. Attention, attention, daan na ko jël bu rëy. Ngom Flash daan na Ñàkk Jariñu. Ngom Flash daan na Ñàkk Jariñu jël bu rëy. Ngom Flash daan na ko jël bu rëy. Mi ngi noonu, Ngom Flash daan na ko. Daan na Ñàkk Jariñu, ndeysaan, Socé dem na jëli ko. Ngom Flash bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Mi ngi noonu, daan na ko. Ngom Flash daan na ko jël bu rëy. Boobu nekkoon deuxième combat de la soirée. Sama gars yi, mi ngi noonu, troisième combat de la soirée. Mi ngi noonu, diggante Issa Pouye bu Yëmbal, Issa Pouye numéro 2 bu Yëmbal Marin, ak kii di Thiatou Ama bu écurie Cheikh Mbaba. Waaw, Issa Pouye numéro 2 mi ngi noonu, coach Mor Fall moom moo ko toogal 16. Coach Mor Fall moo ko toogal 16, mi ngi nele. Coach Mor Fall moom koy seen nele. Moom moo indi kii di Issa Pouye numéro 2 bu Yëmbal. Arbitre bi sifflé na. Thiatou Ama bu Cheikh Mbaba ak kii di Issa Pouye numéro 2. Arbitre bi génn na seen diggante. Issa Pouye mi ngi bëgg a dox ci kawam. Issa Pouye mi ngi koy jéem a accéléré. Issa Pouye mi ngi koy jéem a accéléré. Thiatou Ama, kii di Bada Soug moo ko toogal 16. Baye Bada moo ko toogal 16, mi ngi noonu. Attention, essence de coup, dooral ma door. Thiatou Ama, bébé Issa Pouye. Issa Pouye bu Yëmbal ak Thiatou Ama, ñoom ñaar ngay am noonu ci biir géew bi. Attention, essence de coup, dooral ma door. Essence de coup, dooral ma door. Mi ngi dox ci kawam. Issa Pouye numéro 2 bu Yëmbal ak kii di Thiatou Ama bu Cheikh Mbaba. Thiatou Ama, attention, mi ngi dox ci kawam, mi ngi koy accéléré. Thiatou Ama mi ngi koy accéléré. Thiatou Ama mi ngi koy accéléré, attention, attention, rëpp na, waxet na ko, rëpp na, rëpp na. Lu mu demee noonu, lu mu demee noonu, lu xew, lan moo xew, lan moo xew ci action boobu, lan moo xew ci action boobu, lan moo xew? Ah, jox nañ victoire kii di Thiatou Ama, jox nañu victoire Thiatou Ama. Thiatou Ama bu Cheikh Mbaba daan na Issa Pouye bu Yëmbal, da ko fexet mu rëpp. Arbitre bi nee nañu def na quatre appuis. Kon Issa Pouye bu Yëmbal ñàkk na combat bi. Thiatou Ama bu Cheikh Mbaba daan na ko. Thiatou Ama daan na ko. Thiatou Ama bu Cheikh Mbaba daan na kii di Issa Pouye bu Yëmbal. Coach Mor Fall ñëw na jël ci poulain moom, ñëw na jël ci kii di Issa Pouye. Ñàkk na combat bi. Issa Pouye ñàkk na combat bi. Issa Pouye bu Yëmbal ñàkk na combat bi. Waaw, boobu nekkoon troisième combat de la soirée. Issa Pouye bu Yëmbal ak Thiatou Ama bu Cheikh Mbaba. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, booboy quatrième combat de la soirée, diggante Thiatou Kairé bu Soumbédioune ak kii di Naturel Bu Grand Yoff mbooloo ñoo ngi noonu ci biir géew bi, ñoo ngi noonu ci biir géew bi. Isaac Naturel ak kii di Thiatou Kairé. Thiatou Kairé yëkkati na ay loxoom, moom moo jógee écurie Soumbédioune. Thiatou Kairé moom ngay seen noonu, Medina la jógee, mi ngi noonu, moo war a bëre ak Naturel. Naturel moo ngemb lu vert li, moo jógee Grand Yoff mbooloo. Isaac Naturel mi ngi noonu, mi ngi noonu Naturel. Thiatou Kairé moom ngay seen noonu, Thiatou Kairé ngay seen noonu, Thiatou Kairé ngay seen noonu, Thiatou Kairé ngay seen noonu. Isaac Naturel lay bëreel, Naturel bu Grand Yoff mbooloo. Naturel moo war a bëre ak kii di Thiatou Kairé. Naturel mi ngi ci dernier réglage yi, mi ngi nale, moom ngay seen noonu, mi ngi ci dernier réglage yi, mi ngi ci dernier réglage yi. Jëlal loolu, waaw waaw, yàggatul de. Léegi arbitre bi sifflé quatrième combat de la soirée. Léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Naturel bu Grand Yoff mbooloo moo fi war a jàkkaarloo ak kii di Thiatou Kairé. Thiatou Kairé, Thiatou Kairé, Thiatou Kairé bu Soumbédioune mi ngi noonu, dox na ci biir géew bi, mi ngi noonu dox di dem ci biir géew bi, mi ngi noonu di dox jëm ci biir géew bi, mi ngi noonu di dox jëm ci biir géew bi. Pendant ce temps Ibra Gabou moom laay seen noonu, mi ngi ànd ak Gal Ndiaye. Ibra Gabou moom mooy romb noonu, mi ngi noonu mbëru Parcelles mbooloo bi ndeysaan. Moussa Dioum moom moo ko andi, Moussa Dioum moo ko andi, Mantoram moo ànd ak moom, Moussa Dioum moo ànd ak moom. Mi ngi noonu sama gars yi, combat bi yàggatul, léegi arbitre bi sifflé diggante Naturel bu Grand Yoff mbooloo moo jàkkaarloo ñun ngay moo ngemb lu zone li. Thiatou Kairé bu Soumbédioune moom moo ñu wan ginnaaw, Thiatou Kairé moo ñu wan ginnaaw, Thiatou Kairé moom moo ñu wan ginnaaw noonu. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Attention, arbitre bi génn na seen diggante. Thiatou Kairé moo fi jàkkaarloo ak Naturel, Isaac Naturel bu Grand Yoff mbooloo mi ngi noonu. Fa mel ni ci defet la jógee digganteem ak Unca. Naturel bu Grand Yoff mbooloo moom moo jàkkaarloo ak ñun, moo jàkkaarloo ñun, dugal na ko génnaat, dugal na ko génnaat, dugal na ko génnaat Thiatou Kairé. Attention, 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 rofoon nañu, rofoon nañu. Attention, caxabal ba, caxabal ba, lu xew, lu xew. Attention, jël am na, jël am na, jël am na. Thiatou Kairé, Thiatou Kairé daan na Naturel. Thiatou Kairé daan na ko, Thiatou Kairé daan na Naturel bu Grand Yoff mbooloo. Naturel ñàkk na combat bi, Naturel ñàkk na combat bi, Thiatou Kairé daan na ko. Thiatou Kairé mi ngi noonu bu Soumbédioune, mi ngi noonu, njaab na njaab bi, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Thiatou Kairé mi ngi noonu, bëre na daan jël bu rëy, mi ngi noonu, moom ngay am noonu, mi ngi noonu, moom ngay am noonu, bëre na daan jël bu rëy, bëre na daan jël bu rëy, mi ngi noonu. Kookoy Thiatou Kairé mi ngi noonu, mi ngi ñëw ci presse bi, xoolal loolu ndeysaan. Waaw waaw, mi ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, mi ngi noonu, kookoy Thiatou Kairé, combat bi jeex na. Waaw waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Thiatou Fadam moom ngeen di seen noonu ndeysaan, mi ngi ànd ak Aada, mi ngi ànd ak Aada. Aada rakk la ci mbaytin, Aada rakk la ci mbaytin, moom la àndal noonu ci biir géew bi. Mbaytin mu ngi ne la toog ci kaw, ñëw na supporter si ndeysaan kii di Thiatou Fadam. Thiatou Fadam nag sànq Zal laa gis mu àndal Ndiaga Sarr numéro 2, Ndiaga Sarr numéro 2 moom laa gis mu àndal sànq. Mi ngi noonu Thiatou Fadam ak bébé Boy Bambara. Thiatou Fadam, bébé Boy Bambara. Yàggatul léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Waa Caaroy Géej ñëw nañu, waa Caaroy ñëw nañu, ñoom Baye Mandione ñëw nañu ndeysaan. Ousmane Diop a ngi noonu, Ousmane Diop moom ngay seen noonu. Coly Faye 2.
Moom ngay seen noonu, Baye Mandione Senior ñoo ngi noonu. Waaw, Badou Fall numéro 2, jarbaat la ci Baye Mandione, ñu ngi noonu. Baye Mandione ñëw na. Waaw, pendant ce temps, cinquième combat de la soirée mi ngi noonu. Thiatou Fadam, Bébé Boy Bambara. Bébé Boy Bambara ak Thiatou Fadam. Yàggatul léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Yàggatul de, yàggatul dara. Léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Booboy cinquième combat de la soirée. Thiatou Fadam doom la ci Mor Fadam, c'est le fils biologique L'ancien gloire Mor Wade, plus connu sous le pseudonyme de Mor Fadam.
boobu combat.
Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Bébé Boy Bambara mi ngi jógee Aslem, kii di Thiatou Fadam mi ngi jógee école de lutte Mor Fadam. Yàggatul de, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Waaw, aha, loolu leer na. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Thiatou Fadam, Bébé Boy Bambara, Bébé Boy Bambara, Bébé Boy Bambara, Thiatou Fadam. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Bébé Boy Bambara ak Thiatou Fadam. Thiatou Fadam, Bébé Boy Bambara. Combat bi dem na, combat bi dem na. Bébé Boy Bambara, Bébé Boy Bambara ak kii di Thiatou Fadam. Combat bi mi ngi ci biir géew bi. Bébé Boy Bambara moo ngeem lu rouge li. Thiatou Fadam, attention, attention, Bébé Boy Bambara jël na ko, daan na ko. Bébé Boy Bambara daan na ko. Bébé Boy Bambara jël na ko, daan na ko, daan na ko, jël bu rëy. Mi ngi njaab njaabi golo, mi ngi njaab njaabi golo. Xoolal loolu, mi ngi périer ci biir géew bi. Bébé Boy Bambara daan na Thiatou Fadam. Coach Mawa dem na jëli ko, coach Mawa dem na jëli Thiatou Fadam. Mi ngi noonu ndeysaan, am na lu ko bett, am na lu ko metti ndeysaan, am na lu ko bett, am na lu ko metti ndeysaan. Jël bi bett na ko, defet bi metti na ko, defet bi metti na ko. Bay bala, bay bala, bala, bala. Waaw, ndeysaan, am na defet, defet bi bett na ko, defet bi metti na ko ndeysaan. Mi ngi noonu, ñàkk na combat bi. Baye Mandione dugg si na, Baye Mandione dugg si na. Waaw sama gars yi, Baye Mandione dugg si na, Baye Mandione dugg si na ci lamb ji. Mi ngi noonu, ci kaw la jaaree. Baye Mandione ñëw na, Baye Mandione ñëw na. L'adversaire de Xoyantaan mi ngi noonu, Baye Mandione Fall, Baye Mandione bu Caaroy, Baye Mandione bu Caaroy géej mi ngi noonu. Ñëw na ci lamb ji, ñëw na bëre si, ñëw na tey, mi ngi war a bëre ak le roi des arènes gambien, roi des arènes de la Gambie. Baye Mandione moom la war a affronter tey ndeysaan. Indi na drapeau vert jaune rouge, drapeau Sénégal la indi.
Rakam la Baye Mandione Senior mi ngi noonu. Baye Mandione Senior wàcc na. Baye Mandione bu mag wàcc na. Baye Mandione bu mag wàcc na. Baye Mandione mi ngi noonu ànd ak Khadim Ndiaye, mi ngi ànd ak ay rakam, mi ngi ànd ak ay magam, waaye aussi mi ngi ànd ak ay moromam ndeysaan, puisque tey mi ngi ànd ak Ahmed Deme. Baye Mandione mi ngi ànd ak kii di Khadim Ndiaye. Baye Mandione mi ngi ànd ak kii di Coly Faye 2. Baye Mandione mi ngi ànd ak Badou Fall. Badou Fall numéro 2 mi ngi noonu. Badou Fall numéro 2 mi ngi noonu. Ndeysaan, Baye Mandione dugg si na ci làmb ji. L'adversaire de Xoyantaan vient de faire son apparition dans l'arène ici à l'arène nationale. Apprécié Coly Faye 2, Coly Faye 2, Coly Faye 2, Badou Fall numéro 2, Badou Fall numéro 2. Waaw, ñi ñoo ànd ak Baye Mandione, ñi ñoo ànd ak Baye Mandione. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw, dugg si na, dugg si na. Baye Mandione ñëw na, Baye Mandione ñëw na. Baye Mandione mi ngi noonu. Ousmane Diop ngay seen noonu, Ousmane Diop moom ngay seen noonu ak seen bleu bi. Ahmed Deme ngay seen ci ginnaaw. Waaw, Baye Mandione ak a mën ambiance, ak a mën ambiance, ak a mën ambiance. Mi ngi noonu, dugg na ci géew bi, dugg na ci làmb ji, dugg na ci làmb ji. Mi ngi dox, mi ngi njaab ndànk jëm ci cumukaayam. Baye Mandione ñëw na. Ousmane Diop mi ngi ànd ak moom. Ousmane Diop mi ngi ànd ak moom. Ahmed Deme aussi, Ahmed Deme moom ngay seen noonu. Coly Faye numéro 2, Coly Faye 2, Coly Faye 2 moom ngay am noonu. Tey Baye Mandione dafa ñëw ànd ak rakam, ànd ak ay magam. Baye Mandione dugg si la ndeysaan, vert jaune rouge, nuyu na ñëpp ndeysaan. Xol bee rafet, Baye Mandione xol bee rafet. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, dugg si na ci làmb ji. L'adversaire de Xoyantaan moom ngay am noonu, dugg si na ci làmb ji. Baye Mandione ñëw na, Baye Mandione ñëw na, Baye Mandione dugg si na, dugg si na ci làmb ji.
Baye Mandione
Mi ngi noonu, mi ngi dox jëm ci cimukaayam. Jël leen loolu, ko koy Baye Mandione, vert jaune rouge ndeysaan. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi nuyu presse bi ndeysaan. Drapeau vert jaune rouge, fier d'être sénégalais, fier d'être sénégalais, fier d'être sénégalais. Waaw, waa Caaroy géej ngay am noonu, waa Caaroy ñoom ngay am noonu. Ahmed Deme, Baye Mandione, Coly Faye numéro 2, Ousmane Diop, Baye Mandione Junior, Badou Fall numéro 2, Khadim Ndiaye, Sambay Fall, ñi ñoo ànd ak kii di Baye Mandione ndeysaan. Dugg na, mi ngi nuyoo rek ndeysaan, mi ngi nuyoo, mi ngi nuyoo ndeysaan, mi ngi nuyoo, mi ngi nuyoo. Baye Mandione mi ngi nuyu fans yi ak supporters yi, mi ngi nuyu fans yi ak supporters yi. Aha, waaw, tel qu'on le connaît, le spectacle est garanti avec Baye Mandione. Le spectacle est garanti avec Baye Mandione, le spectacle est toujours garanti. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi ci ay réglage yu ndaw, mi ngi ci ay réglage yu ndaw, mi ngi noonu. L'adversaire de Xoyantaan ñëw na moom tamit, dugg na ci géew bi. Baye Mandione a ngi noonu, dugg na ci géew bi, dafa war a def ay débat débam ndeysaan. Waa Caaroy la àndal, waa Caaroy géej la àndal, mi ngi noonu. Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Ibou Afia, attention, roofoo nañu, teel nañu roofoo di nu mu demee noonu. Loxo bi daa sumeeku, loxo bi daa sumeeku, daw na génn, daw na génn, daw na génn, loxo bi daa sumeeku, daw na génn, loxo bi dafa sumeeku, loxo bi dafa sumeeku. Xaysara, Xaysara bu écurie Jali Ibrahima Thior, loxo bi dafa sumeeku. Xaysara bu Jali Ibrahima Thior, Ibou Afia dafa dox ci kawam, mu daw reculer, reculer ba génn. Delloo na loxo bi, jël na avertissement, jël na avertissement. Xaysara, Ibou Afia, arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante, arbitre bi génnaat na seen diggante. Xaysara bu écurie Jali Ibrahima Thior, coach si Yero moom moo ko toogal seen. Ibou Afia, écurie Colobane Molo, su ma juumul coach Mbaye Cissé moom moo ko toogal seen. Mi ngi noonu ba boy sixième combat de la soirée, roofoon nañu. Ibou Afia, Ibou Afia mi ngi noonu, roofoon ak Xaysara. Xaysara, Ibou Afia, attention, attention Ibou, attention. Xaysara takk na ko, Xaysara takk na ko. Ibou, attention, Ibou Afia daan na Xaysara. Ibou Afia daan na ko, Ibou Afia daan na Xaysara, jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Ibou Afia daan na ko.
Bu écurie Colobane mbooloo daan na Xaysara bu jëli Ibrahima Thior. Yëkkati nañu loxoom, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Coach am ñëw na ànd ak moom, ndeysaan, lëng na ko. Ibou Afia bëre na lu rëy, daan na jël bu rëy. Mi ngi noonu, lamb ji jeex na. Booboo nekkoon sixième combat de la soirée. Ibou Afia, sixième vainqueur de la soirée. Mi ngi noonu, lamb ji jeex na. Waaw, mi ngi noonu de, ñu ngi ci dernier réglage yi, ñu ngi ci dernier réglage yi. Septième combat de la soirée mi ngi noonu, war a opposé Modou Feugeula ak kii di Mame Balla Junior. Mame Balla Junior mi ngi ne leen dafa mel ni pare na. Modou Feugeula moo des ci réglage yi, ay réglage yu sew. Bu pare léegi arbitre bi sifflé septième combat de la soirée. Modou Feugeula daanoogul, Mame Balla Junior aussi bi ma ko xamee léegi daanoogul. Mi ngi noonu, Mame Balla Junior su ma juumul jusqu'à présent moom tamit mësul daanu. Modou Feugeula moom, c'est clair et net que ne mësul daanu. Modou Feugeula mësul daanu. Ñoo ngi noonu ci biir géew bi, ñoo ngi noonu ñuy présenté Modou Feugeula. Mi ngi noonu war a bëre ak kii di Mame Balla Junior. Mame Balla Junior jóge Pikine, Pape Diop Boston, école de lutte Pape Diop Boston fa la jóge. Kii di Abdou Ndiaye moom moo koy coaché, Abdou Ndiaye moom moo koy toogal 16. Kii di Modou Feugeula, waaye Robo laay seen de, Robo laay seen, Robo laay seen. Robo dafa mel ni moom moo war a toogal 16 kii di Modou Feugeula. Abo Robo mbër la woon, mbër la woon, Robo mbër la woon. Mi ngi noonu Robo. Mame Balla Junior moom la ñu woo noonu. Mame Balla Junior, Modou Feugeula. Modou Feugeula mësul daanu, agresseur la, day agressé mbëri, day agressé mbëri. Bu arbitre sifflé day dox sa kaw, mënul xaar, attaquant la. Mi ngi noonu, rakk la ci Feugeula, ndeysaan, ñoo bokk ndey ak baay. Rakk la ci Feugeula, rakk la ci Daouda Sandwich, kii di Modou Feugeula. Waaye kii di Mame Balla Junior poulain la ci Mame Balla non recul. Mame Balla non recul moom moo ko yar. Mame Balla non recul moo ko yar. Mame Balla non recul moo ko yar. Mi ngi noonu, Modou Feugeula face à Mame Balla Junior, septième combat de la soirée aujourd'hui samedi 25 décembre 2021. On est à l'arène nationale avec le promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production qui est passé par là aujourd'hui. La journée d'aujourd'hui porte la signature de la structure Jam Production. Le combat phare d'aujourd'hui doit opposer Baye Mandione de l'écurie Thiaroye Gëm Sa Bopp à qui Xoyantaan, roi des arènes de la Gambie. L'arbitre ne saurait tarder à siffler le septième combat de la soirée. Il doit opposer deux jeunes lutteurs pétris de talent. On voit Modou Feugeula, invaincu jusqu'à présent avec un palmarès de 4 ou 5 combats. Et jusqu'à présent, il n'a pas connu la défaite. Daanoogul, mi ngi noonu Modou Feugeula. Waaye su ma jumul Mame Balla Junior tamit dafa mel ni mësul daanu. Mame Balla Junior aussi dafa mel ni mësul daanu. Je pense que le combat doit opposer deux jeunes invaincus jusqu'à présent. Pour Modou Feugeula, je suis sûr et certain qu'il n'a pas connu la défaite jusqu'à présent. Il n'a jamais mordu la poussière. De l'autre côté, je pense aussi que Mame Balla Junior n'a toujours pas connu la défaite. Mi ngi noonu, coach Abdou Ndiaye woo na ko. Kii di Mame Balla Junior, coach Abdou Ndiaye woo na ko. Jox na ko ay coaching, jox na ko ay directives. Pare na ci, dem na toog ci siège bi coach Abdou Ndiaye. Coach Robo, Abo Robo. Mi ngi ci poulain am kii di Modou Feugeula, mi ngi noonu. Yàggatul de, septième combat de la soirée. Mame Balla Junior, Modou Feugeula. Combat de technicien. Modou Feugeula dafa mën a bëre, dafa gëm boppam. Kii di Modou Feugeula dafa gëm boppam, dafa gëm boppam. Mi ngi noonu. Waaw, sama gars yi, Mame Balla Junior, Mame Balla Junior nee na ko. Aha, combat bi dem na, sama gars yi. Septième combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na diggante Modou Feugeula ak kii di, attention, rofoon nañu, rofoon nañu, amul round d'observation. Modou Feugeula, Mame Balla Junior, attention, rëpp na, rëpp na, lan moo am? Mame Balla Junior rëpp na léegi, Mame Balla Junior rëpp na léegi. Modou Feugeula bàyyi ko, arbitre bi nee na dara amul. Déedéet, non, non, Modou, Modou, ki ngay bëreel du ngaaka. Modou, ki ngay bëreel du cuune.
Modou Feugeula, defal attention bu baax, ki ngay bëreel dafa mën a bëree. Modou Feugeula face à qui? Face à Mame Balla Junior. Boobu mooy septième combat de la soirée, sama gars yi. Tey la dimanche, tey la samedi, tey la samedi 25 décembre 2021, ñoo ngi à l'arène nationale. Mi ngi noonu, le promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production moom moo organisé. Mi ngi noonu, Modou Feugeula face à qui? Mame Balla Junior. Mame Balla mi ngi dugal ay coup. Modou Feugeula, defal attention. Modou Feugeula, defal attention. Jël na ko, jël na ko. Mame Balla jël na ko, da ko bëgg a sulli, waaye attention, plaquage bi, plaqué na ko, plaqué na ko, daan na ko. Mame Balla daan na ko. Mame Balla Junior daan na Modou Feugeula. Mame Balla Junior daan na mbër bu masul daanu. Mame Balla Junior daan na Modou Feugeula. Mame Balla Junior daan na ko jël bu rëy, daan na Modou Feugeula. Modou Feugeula am na lu ko bett. Modou Feugeula mi ngi tëdd ci biir géew bi, am na lu ko bett. Ndeysaan, jóg na, jóg na. Lan lay def? Siisu na, siisu na, siisu na. Lan lay wax ak arbitre yi? Modou Feugeula siisu na. Dafa mel ni dafay contesté, dafay contesté défaite bi. Dafa mel ni dafay contesté défaite bi. Ci plateau bi la jëm. Ñàkk na, ndeysaan, masul daanu, masul daanu. Modou Feugeula masul daanu, waaye tey daanu na. Coach Pathé mi ngi noonu, ànd ak coach Abo Robo ak kii di Pathé, ñu ngi noonu. Ñoom ñooy les entraîneurs de l'école de lutte Bosco Sow. Mame Balla ñàkk na, Mame Balla daan na ko, autant pour moi. Mame Balla daan na Modou Feugeula. Mame Balla daan na Modou Feugeula. Modou Feugeula masul daanu, waaye tey daanu na. Ñam na défaite, ñam na défaite. Mame Balla Junior daan na ko jël bu rëy. Waaw, lamb ji jeex na. Waaw, sama gars yi, Modou Feugeula day contesté, Modou Feugeula day contesté. Nee na kii di Mame Balla Junior dafa rëpp quatre appuis. Modou Feugeula nee na kii di Mame Balla Junior dafa rëpp quatre appuis, nanguwul défaite bi. Nee na moom moo daan. Modou Feugeula nee na moom moo daan. Nee na kii di Mame Balla Junior dafa rëpp quatre appuis. Waaw, dem na toog ci plateau bi, mi ngi nale moom ngeen di seen noonu. Dem na toog ci plateau bi, mi ngi contesté défaite bi, mi ngi contesté défaite bi. Nee na Mame Balla Junior dafa njëkk a rëpp quatre appuis. Loolu nag xam naa ni nee na supporter am nañu jóg, nee na supporter yi nañu jóg, nee na supporter yi jóg leen. Nee na moo daan, nee na moom moo daan. Waaw, nee na kii di Mame Balla Junior dafa rëpp quatre appuis. Waaye nag fii may wax ak yow, arbitre yi, Mame Balla Junior moom la ñu jox victoire, moom la ñu jox ndam. Modou Feugeula mën na dugal recours, mën na déposer recours, mën na déposer recours. Nee na Mame Balla Junior dafa rëpp quatre appuis. Voilà, xoolal, xoolal loolu, xoolal ci écran bi, xoolal loolu, xoolal loolu. Nee na dafa rëpp. Voilà, foofu la, foofu la, foofu la. Nee na dafa rëpp quatre appuis, foofu la. Nee na dafa rëpp quatre appuis. Nee na adversaire am dafa rëpp quatre appuis. Xoolal leen action bi. Nee na Mame Balla dafa rëpp quatre appuis. Nee na Mame Balla dafa rëpp quatre appuis. Waaw, nee na Mame Balla dafa rëpp quatre appuis. Waaye instant bi may wax ak yow, Mame Balla moom lañ jox victoire. Waaw, am na droit na déposer recours. Waaw, sama gars yi, ñoo ngi noonu ci tuusu Baye Mandione. Tollu nañ ci tuusu Baye Mandione, àgg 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 nañ ci tuusu Baye Mandione. Mi ngi noonu. Taxawee na le, nga taxawee na le. Waaw, bu la bokk. Waaw, jëlal loolu. Ñoo ngi ci tuusu Baye Mandione, drapeau vert jaune rouge, vert jaune rouge, l'étoile au milieu. Voici le fils de Thiaroye, l'enfant terrible de Thiaroye Géej, Baye Mandione, l'enfant terrible de Thiaroye Géej. Le voici accompagné par ses petits frères et ses grands frères. Baye Mandione Fall de l'écurie Thiaroye Gëm Sa Bopp. Le voici accompagné par Ousmane Diop, accompagné aussi dans les rangs. J'aperçois Coly Faye 2, j'aperçois aussi Baye Mandione Senior, son petit frère. Je vois derrière son neveu, Badou Fall numéro 2, Badou Fall numéro 2 derrière. Aha, Ousmane Diop, Ahmed Dem. Waaw, jëlal loolu.
Loolu ngay am noonu moom mooy tuusu Baye Mandione. Khadim Ndiaye ci ginnaaw, Issa Pouye ci ginnaaw, Issa Pouye ci ginnaaw, Khadim Ndiaye ci ginnaaw. Waaw waaw, tuusu Baye Mandione moom ngay am noonu, jar na lu ne. Baye dafa mën a fecc ndeysaan. Waaw waaw, Coly Faye numéro 2, Baye Mandione Senior, Baye Mandione Senior, Ousmane Diop ci ginnaaw, Ousmane Diop ci ginnaaw, Baye Mandione a ngi noonu ndeysaan. Baye Mandione mi ngi ci tuus bi, jëlal. Waaw waaw, ndeysaan. Waaw waaw, kokoy Baye Mandione, kokoy Baye Mandione, kokoy Baye Mandione. Waaw waaw, Baye Mandione ngay am noonu, Baye Mandione ngay am noonu, mi ngi noonu ndeysaan. Jëlal ci ginnaaw Baye Mandione Senior, Coly Faye 2, Coly Faye 2, conteneur ñëw na, conteneur ñëw na. Mass Bantamba mi ngi ci rang yi, Mass Bantamba aussi mi ngi ci rang yi ndeysaan. Khadim Ndiaye numéro 1, Issa Pouye, Issa Pouye, Baye Mandione mi ngi noonu. Badou Fall numéro 2, jëlal, dafa mën a fecc Baye Mandione ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan, Baye Mandione a ngi noonu, Baye Mandione a ngi noonu, l'enfant terrible de Thiaroye, Thiaroye Géej représente, mi ngi noonu. Ay jàmbar, Coly Faye 2 ci rang yi, Coly Faye 2 mi ngi ci rang yi, Ousmane Diop mi ngi ci rang yi, Baye Mandione Senior mi ngi ci rang yi. Maa ngi seen conteneur, Badou Fall numéro 2, jëlal Baye Mandione. Waaw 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 waaw, kokoy Baye Mandione, dafa mel ni tuus bi mat na, tuus bi mat na, mi ngi noonu. Waa Thiaroye Géej, waa Thiaroye Géej ñoom ngay am noonu. Ahmed Dem, Mass Bantamba mi ngi noonu, conteneur Issa Pouye mi ngi noonu, Ousmane Diop mi ngi noonu, ñoo ñooy waa Thiaroye Géej. Jëlal Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye mi ngi noonu, Issa Pouye le Caïman. Waaw waaw, aha, waaw waaw, looloo nekkoon tuusu Baye Mandione, looloo nekkoon tuusu Baye Mandione, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw waaw, tuus bi mat na, tuusu Baye Mandione mat na, tuus bi mat na, tuusu Baye Mandione mat na, mi ngi noonu, tuus bi mat na. Waaw waaw, tuus bi mat na, tuus bi mat na, pare na. Baye Mandione pare na tuus, Baye Mandione tuus na ba pare, tuus na ba pare, mi ngi noonu ndeysaan. Summi na vert jaune rouge bi, summi na vert jaune rouge bi, yaram day commencé tàng, mi ngi noonu. Kokoy Baye Mandione, l'enfant terrible de Thiaroye Géej, mi ngi noonu, moom mooy représenté tey Sénégal. Il doit livrer un combat contre le roi des arènes gambien. Le voici, Baye Mandione Fall, le grand frère de Baye Mandione Senior, accompagné par Ahmed Dem, accompagné par Issa Pouye. Je vois Ousmane Diop, je vois tous les lutteurs de Thiaroye sur Mer venir accompagner leur frère aujourd'hui, Baye Mandione, qui doit livrer un combat capital, un combat crucial face à qui? Le roi des arènes de la Gambie en l'occurrence. Xoyantaan yàggatul sama gars yi, yàggatul, yàggatul. Waa Thiaroye ngay am noonu, waa Thiaroye Géej ñoom ngay am noonu, waa Thiaroye ngay am noonu, waa Thiaroye Géej ngay am noonu. Jëlal Coly Faye 2, jëlal Coly Faye 2, waa Thiaroye Géej ñoom ngay am noonu. Mi ngi noonu, l'arrivée de Ama Baldé, l'arrivée de Ama Baldé, fils de Falaye, mi ngi noonu, dugg si na. Waaw waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, dugg si na.
Ama Baldé
Waaw waaw, le président, le vice-président du CNG, Maïssa Ndiaye, moom ngay am noonu. C'est le vice-président du CNG, monsieur Maïssa Ndiaye, qui veille au grain. Il veille au grain, mi ngi noonu. Il veille au grain, le grand frère Jules Baldé. Jules Baldé.
Ama yee 100% Pikine.
Laissez-nous travailler quand même. Dañu jël, dañu war a jël. On fait rien. Mais on ne fait que prendre. On ne fait rien quand même. Monsieur, mais laissez-nous travailler quand même.
Bon, après dañuy
Non, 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 kii mooy jaxase. On doit nous laisser travailler. C'est le travail de la presse quand même. Mais nan ngay amee angle bu baax? Boo demee côté bee, nan ngay amee angle bu baax? Mais nan ngay amee angle bu baax?
Taxawee benn côté, yéen ñëpp ngeen taxawee benn côté.
Mais boo taxawee ci ginnaaw, nan ngay amee angle bu baax? Waaw, Mi ngi noonu sama gars yi, mi ngi noonu, mi ngi noonu. L'adversaire de Ama Baldé moom koy seen noonu, l'adversaire de Ama, l'adversaire de Modou Lo, autant pour moi, Ama Baldé, l'adversaire de Modou Lo, moom ngay am noonu. Rakk ji moo nekk ci biir géew bi, mooy waaj a bëre. Rakk ji moo nekk ci biir géew bi, mooy waaj a bëre. Boy Baldé moom moo jàkkaarloo Karaas noonu. Ama Baldé mi ngi noonu, Ama Baldé mi ngi noonu, Ama Baldé mi ngi noonu. Je suis pas loin, je suis pas loin, je suis pas loin. Mi ngi noonu, l'adversaire du roi des arènes, le challenger, le fils de Pikine, mi ngi noonu, le derby Pikine Parcelles qui doit opposer Ama Baldé à qui? L'actuel roi des arènes, Modou Lo. Modou Lo n'est pas encore arrivé au stade, mais le fils de Falaye Baldé, le challenger, lui, il est déjà là. Le voici en chair et en os. Ama Baldé ñëw na, Ama Baldé ñëw na, mi ngi noonu. May leen ñu liggéey, may leen ñu liggéey, may leen ñu liggéey, may leen ñu liggéey, may leen ñu liggéey. Ama Baldé ngi noonu, l'adversaire du roi des arènes, l'adversaire de Modou Lo, moom ngay am noonu. Le derby Pikine Parcelles, le derby Pikine Parcelles. Aha, sama gars yi, le combat est prévu pour le 13 mars, le 13 mars, pour le 13 mars 2020, 2022, le 13 mars 2022 ci lañ calé combat bi. Mi ngi noonu, très confiant, très serein, on dirait même qu'il sourit, on dirait même qu'il sourit, Ama Baldé. Waaw, Malaw Seras mi ngi noonu, Malaw Seras qui veille au grain. Diggante Karaas ak Boy Baldé, combat bi dem na. Karaas, Boy Baldé, attention, attention, Boy Baldé, Boy Baldé, Karaas, attention, attention, mbot ma, mbot ma, attention, Boy Baldé, Karaas. Boy Baldé daanoogul. Boy Baldé rakk la ci Ama Baldé. Attention, attention, Karaas, Boy Baldé, attention, dem nañ ci suuf, dem nañ ci suuf, bëre nañu, bëre nañu. Karaas, Boy Baldé, Karaas, Boy Baldé, Karaas, Boy Baldé. Ndeysaan, Boy Baldé rakk la ci Ama Baldé. Boy Baldé sel sët la ci suuf ci Fodé Doussouba. Ndeysaan, Boy Baldé face à Karaas. Revanche par procuration la, revanche par procuration la. Ama Baldé, Modou Lo, moom la ñu am ci biir géew bi. Un pensionnaire de l'écurie Rock Énergie. Waaw, pensionnaire de l'écurie Rock Énergie ak pensionnaire de l'écurie Pikine Falaye Baldé. Boy Baldé face à Karaas, attention, Boy Baldé mosul daanu, attention, attention, Boy Baldé moytul, Boy Baldé daanu na, Boy Baldé daanu na. Karaas daan na Boy Baldé, Karaas daan na Boy Baldé. Rock Énergie daan na Pikine Falaye Baldé. Karaas daan na ko, Karaas daan na ko, Karaas daan na Boy Baldé, Karaas daan na Boy Baldé jël bu rëy. Boy Baldé mësul daanu, Boy Baldé mësul daanu, ndeysaan, tey daanu na. Boy Baldé mësul daanu, ndeysaan, tey daanu na. Mi ngi dem ci mag ji, mi ngi dem ci mag ji, tey mësul daanu, mësul daanu, mi ngi soog a daanu, ndeysaan. Mi ngi dem ci mag ji, mi ngi jëm ci mag ji, ndeysaan, mi ngi dem ci mag bi. Badara Baldé, ndeysaan, mësul daanu, nee na mi ngi jégalu, nee na mi ngi jégalu, ndeysaan, mësul daanu, mësul daanu, mi ngi noonu, ndeysaan, mi ngi noonu. Boy Baldé nee na mi ngi jégalu, dem na ci Jules Baldé, ndeysaan, mësul daanu, mësul daanu, mësul daanu, mi ngi noonu. Boy Baldé daanu na, ndeysaan, tey daanu na. Boy Jules ñëw na jël si ko, Boy Jules ñëw na jël si ko. Boy Baldé bëre na ba dee, waaye Karaas daan na ko. Karaas mi ngi noonu, Karaas mi ngi noonu, Karaas daan na ko jël bu rëy, Karaas daan na ko jël bu rëy, Karaas daan na ko jël bu rëy, mi ngi noonu. Waaw, loolu 100% Parcelle la, écurie Rock Énergie ak écurie Parcelles Mbooloo, mi ngi noonu. Karaas bëre na, daan na Boy Baldé jël bu rëy. Karaas daan na ko, Karaas daan na Boy Baldé, ndeysaan, mosul daanu waaye tey daanu na. Karaas créé na la surprise, daan na ko jël bu rëy, mi ngi noonu. Combat bi jeex na, Boy Baldé ñàkk na, Boy Baldé daanu na. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, mi ngi noonu Ibra Gabou, Ibra Gabou face à qui? Batista numéro 2, Batista numéro 2 nekk pensionnaire de l'écurie Xam Sa Cosaan. Batista bu Xam Sa Cosaan, Ibra Gabou Parcelles Mbooloo. Yàggatul dara, léegi arbitre bi sifflé, léegi arbitre bi sifflé, génn seen diggante. Le duel des invaincus jusqu'à présent, le duel des invaincus, ñoom ñaar ñëpp kenn daanoogu ci. Batista daanoogul, kii di Ibra Gabou daanoogul. Batista mi ngi toll ci 5 combats 5 victoires, Ibra Gabou toll ci 5 combats 5 victoires. Kenn xamagu ci luy.
Dioum, Moussa Dioum moo ko andi tey fii ci stade bi. Ibra Gabou mi ngi noonu, mi ngi njàpp, mi ngi dox ci enceinte bi. Batista moom moo dem ci coach Moo Diop. Waaw, dafa mel ni dafa niil xaw ma. Waaw, yàggatul de. Mooy combat spécial bi, mooy combat spécial de la soirée, mooy combat spécial journée tey bi. Buñ ci jógee ci grand combat bi lañ jëm. Baye Mandione ngay am noonu, Baye Mandione ngay am noonu, mi ngi ànd ak Ahmed Dem. Baye Mandione moom ngay am noonu, mi ngi ànd ak Ahmed Dem, mi ngi noonu ànd ak conteneur. Baye Mandione kookoy Yaaw Jaal, kookoy Yaaw Jaal, kookoy Yaaw Jaal, mon ami, mon frère, kookoy Yaaw Jaal. Yàggatul de sama gars yi, combat spécial bi, combat spécial bi léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Batista numéro 2, écurie Xam Sa Cosaan, Ibra Gabou, écurie Parcelles Mbooloo. Yàggatul sama gars yi, léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante, yàggatul dara. Waaw, aha, lamb nangu, lamb di bañ, moom la arbitre bi di wax noonu. Ndeysaan, instant boobu la Reug Reug dugg si ci lamb ji, instant boobu la Reug Reug dugg si ci lamb ji, mi ngi noonu. Omar Kane mi ngi noonu. Jamono jooju la Reug Reug dugg si ci lamb ji, mi ngi ñëw apporter soutien kii di Baye Mandione. Waaw, mais pendant ce temps, combat spécial bi, attention, attention, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Batista numéro 2, Ibra Gabou, Parcelles Mbooloo, écurie Xam Sa Cosaan, ñoom ñoo fi jàkkaarloo. Batista numéro 2, 5 combats, 5 victoires. Batista numéro 2, 5 combats, 5 victoires. Le duel des invaincus aujourd'hui. Kan mooy daanu tey? Attention, Ibra Gabou jëli na ko, Ibra Gabou jëli na ko, Batista taru na ko, Batista taru na ko, Batista, Ibra Gabou, Ibra Gabou, Batista, attention, Batista, Ibra Gabou, attention, attention, Batista lu muy def nii? Attention, Ibra Gabou dem nañ ci suuf, dem nañ ci suuf, dem nañ ci suuf. Batista, Ibra Gabou, dem nañ ci suuf. Attention, Ibra Gabou, Batista, attention, bot na ko, bot na ko, lan moo am? Non, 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 baaxul de. Batista bot na ko léegi waaye demul. Sori woon na nag, sori woon nañu. Jëm na ko jongle, jëm na ko jongle. Ibra Gabou dafa mën a bëre, Batista dafa mën a bëre. Batista numéro 2, Ibra Gabou, Parcelles Mbooloo, écurie Xam Sa Cosaan. Waaw, coach Mo mi ngi wax ak poulain wam, coach Mo Diop mi ngi wax ak poulain wam kii di Batista numéro 2. Pendant ce temps, Ibra Gabou mi ngi jàpp ba mu dëgër, très serein, très serein. Waaw, lan mooy xew sama gars yi? Parce que il faudra qu'un des deux lutteurs tey ñu xam ne diw tey la personne invincibilité. Il faudra am ku daanu, faudra am ku ñàkk tey. Mosu ñoo xam défaite. Batista xamul luy défaite. Batista numéro 2 xamul luy défaite, mosul daanu. Kii di Ibra Gabou aussi xamul luy défaite aussi, mosul daanu. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, le duel des invaincus. Tey la samedi, tey la samedi 25 décembre 2021, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production moom moo organisé. Mi ngi noonu sama gars yi, yàggatul dara, léegi ñu xam ci dara, léegi ñu xam fan la ndam li jëm. Jéem na ko jongle. Attention Batista, attention Batista, Ibra Gabou dafa mën a bëre. Attention, caxabal ba, caxabal ba baaxul, baaxul. Jéem na ko caxabal, demul. Jéem na ko caxabal, demul. C'est le duel des invaincus, deux lutteurs pétris de talent, très forts physiquement. Aucun des deux lutteurs n'a connu la défaite jusqu'à présent durant sa carrière. Reste invaincu jusqu'à présent, mais aujourd'hui, la défaite devra choisir son camp. La victoire devra choisir son camp. Qui est-ce qui va obtenir gain de cause aujourd'hui? Batista numéro 2 ou bien Ibra Gabou? Qui est-ce qui va rentrer avec la victoire? Qui est-ce qui va rentrer avec la victoire? Batista numéro 2 ou Ibra Gabou? Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu.
Avant grand combat bi, mooy combat spécial bi. Caxabal bi baaxul Batista, caxabal bi baaxul, caxabal kenn du ko yootu. Batista, caxabal kenn du ko yootu. Batista, caxabal kenn du ko yootu. Batista, caxabal kenn du ko yootu. Moytul du yokku. Ah non, arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Wax na ak ñoom, wax na ak ñoom. Arbitre bi wax na ak ñoom. Léegi léegi sawaay mbot na ko, sawaay da ko déclenché mbot ñu dem ba sori sori woon nañ ci suuf. Waa arbitre yi dañuy estimer nécessaire ne dara amul, jël amul, jël amul, ñu continuer bëre. Bëre nañu bëre bu metti, combat bi mënul yomb, combat bi mënul yomb, combat bi mënul yomb, combat bi mënul yomb, parce que ñaari mbër yi kenn mësu cee daanu. Batista mësul daanu, kii di Ibra Gabou aussi mësul daanu. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na, arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Batista numéro 2, Ibra Gabou. Waaw, Batista dugal na coup, Batista mi ngi dugal ay coup. Attention, rofoon nañu. Ibra Gabou rofo bi lay ut, waaye est-ce que loolu mooy avantage am? Rofoon nañu. Batista numéro 2, Ibra Gabou, rofo waat nañu. Batista numéro 2, Ibra Gabou. Batista numéro 2, Ibra Gabou. Waaw, ndam li fu mu jëm? Qui est-ce qui va obtenir gain de cause aujourd'hui entre les deux jeunes lutteurs? L'un nous vient des Parcelles Assainies, l'autre habite à Pikine. Et tous les deux jusqu'à présent restent invaincus dans leur carrière, dans le palmarès respectif. Batista numéro 2, Batista numéro 2 est un lutteur pétri de talent, dévoué à la cause et rompé à la tâche. Mais que dire de son adversaire d'aujourd'hui? Que dire de son adversaire Ibra Gabou, qui est aussi un garçon très brillant, je peux dire, remarquable, spectaculaire aussi, Ibra Gabou. Aha, avertissement, avertissement. Ibra Gabou vient d'écoper d'un avertissement. Ibra Gabou vient d'écoper d'un avertissement. Voilà. Ibra Gabou vient d'écoper d'un avertissement. L'arbitre vient de siffler à nouveau entre les deux. Aha, aha, il se lance à l'assaut. Il se lance à l'assaut. Il part à l'assaut. Ibra Gabou. On dirait qu'il cherche la bagarre. Il cherche à acculer son adversaire. Il cherche à acculer son adversaire. Batista est en train de reculer. Mais c'est par pure stratégie. C'est juste de la stratégie. Il veut juste l'attirer afin de le tromper. Mais ce ne sera pas chose aisée. Ce ne sera pas chose facile. Ce ne sera pas chose facile. Le combat d'aujourd'hui ne pouvait pas être facile, puisqu'il reste jusqu'à présent invaincu. Aucun des deux lutteurs ne connaît la défaite jusqu'à présent. Batista numéro 2 reste sur une série de 5 combats, 5 victoires. Tout comme Ibra Gabou, son adversaire du jour aussi, reste sur une série remarquable de 5 combats et 5 victoires. Attention, mbot na ko, jëm na ko wéyale, jëm na ko wéyale, waaye non, baaxul de. Batista, loolu daanul Ibra Gabou, loolu daanul Ibra Gabou. Batista, loolu daanul Ibra Gabou. Batista numéro 2, Batista numéro 2, Ibra Gabou. Waaw, mi ngi noonu. Ibra Gabou, Batista numéro 2. Batista numéro 2, Ibra Gabou, attention. Est-ce que plaquage bi baax na? Plaquage bi ñorul de, Batista. Plaquage bi ñorul, bul forcer action. Batista, bul forcer action. Garo Gar nii la defoon. Forcer ko action, mu tëgg ko mbot. Moom Ibra Gabou tëgg ko mbot, daan ko jël bu rëy. Jël bu rëy moom la daan kii di Garo Gar. Te ku xam Garo Gar xam ko ci ndaanaan.
Ci nekk ndaanaan mën a bëre. Ibra Gabou moo ko daan jël bu rëy au stade Iba Mar Diop. Jongle waat na ko, jongle waat na ko waaye demul, jongle waat na ko waaye demul, jongle waat na ko waaye demul. Batista, Batista, Ibra Gabou, Ibra Gabou bu ñu fàttali Moussa Dioum moo ko andi. Ibra Gabou poulain wu Moussa Dioum la. Moussa Dioum moo ànd ak moom tey andi ko ci arène nationale bi, parce que yéen koo gunge. Attention, attention, jéem na koo ronu waaye baaxul, jéem na koo ronu waaye baaxul, amul dara, génnaat na, ronu na ko, amul dara, génnaat na. Batista numéro 2, Ibra Gabou, Ibra Gabou mi ngi jàpp mu dëgër, mi ngi ne tekk di ko seetaan. Ibra Gabou mi ngi jàpp mu dëgër. Attention, attention, Batista da koo bëgg a pousse mu génn, tel na ko, daan na ko, daan na ko. Batista numéro 2 daan na ko. Batista numéro 2 daan na Ibra Gabou. Jël bi rëy na, jël bi rëy na. Batista numéro 2, le poulain du coach Mo, daan na jël bu rëy, daan na Ibra Gabou, trompé na ko, daan na ko. Ibra Gabou ñàkk na combat bi, ndeysaan siisu na. Ibra Gabou siisu na, Ibra Gabou siisu na, ñàkk na combat bi, ñàkk na combat bi. Batista numéro 2 daan na ko jël bu rëy. Lamb ji jeex na, lamb ji jeex na. Batista moom mooy continuer, Batista moom mooy continuer ci yoonam. 6 combats, 6 victoires. Ibra Gabou tey série invincibilité bi fi lay yem. 5 combats, 5 victoires, am na défaite. On dira 6 combats, 5 victoires, benn défaite. Ndeysaan daanu na. Ibra Gabou daanu na. Mbër daanu na, jàmbaar daanu na, mbër daanu na, jàmbaar daanu na, ndaanaan daanu na. Ibra Gabou ñàkk na, Batista daan na ko. Batista ngay am noonu, Batista numéro 2 moom ngay am noonu, bëre na bëre bi, daan na Ibra Gabou jël bu rëy. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, le roi des arènes gambien, mi ngi noonu, le roi des arènes gambien Xoyantaan, mi ngi noonu ci dernier réglage yi, mi ngi ci dernière préparation yi ci cumukaayam. Avant mooy dugg ci biir géew bi, Baye Mandione dugg na, Baye Mandione dugg na ci géew bi. Xoyantaan moom la ñuy woo noonu ci biir géew bi. Waaw, ndeysaan ci cumukaayam lañ nekk nii, mi ngi ci préparation yi. Woo nañ ko ci géew bi waaye demagul ndeysaan. Mi ngi noonu, le roi des arènes de la Gambie, Xoyantaan mi ngi noonu, jëlal drapeau Gambie, mi ngi noonu, drapeau Gambie ngeen foofu. Xoyantaan le roi des arènes Gambien mi ngi ànd ak Général Diouf, Général Diouf bu Bombardier, mi ngi ànd ak Mbaye Boy, mi ngi ànd ak coach Mbaye Boy. Waaw, mi ngi noonu, l'écurie bu Bombardier wala adhéré, parce que buy bëre Sénégal il faut mu adhéré ci benn écurie bu nekk ici au Sénégal, mu adhéré à l'écurie bu Bombardier. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, Xoyantaan mi ngi noonu, l'adversaire de Baye Mandione. Woo nañ ko ci géew bi nag, woo nañ ko ci géew bi. Xoyantaan woo nañ ko ci géew bi. Baye Mandione dugg na ci géew bi, Baye Mandione mi ngi ci biir géew bi. Xoyantaan woo nañ ko ci géew bi, mi ngi noonu, woo nañ ko ci géew bi, woo nañ ko ci géew bi waaye jël temps. Baye Mandione dugg na ci géew bi, Baye Mandione dugg na ci géew bi. Waaye Xoyantaan mi ngi ci cubukaayam. Baye Mandione mi ngi nele, Baye Mandione mi ngi nele ci biir géew bi. Baye Mandione dugg na ci géew bi, mi ngi nele. Baye Mandione moom ngeen di seen nele, dugg na ci géew bi yàgg na, mi ngi taxaw ci biir géew bi di xaar kii di Xoyantaan. Baye Mandione mi ngi nele, mi ngi fecc. Baye Mandione mi ngi fecc. Pendant ce temps Xoyantaan pareegul, Xoyantaan pareegul ci préparation bi, pareegul ci waajal mystiquement. Mi ngi noonu, pareegul ci préparation bi, mi ngi noonu, pare na, mi ngi noonu, mi ngi dem ci géew bi. Xoyantaan mi ngi noonu, Xoyantaan mi ngi noonu, mi ngi daw. Xoyantaan mi ngi daw, mi ngi noonu di yëngal supporters yi. Xoyantaan moom ngay am noonu, mi ngi daw, mi ngi daw di yëngal supporters yi. Xoyantaan moom ngay am noonu, ndeysaan moom ngay am noonu, Yàgg na. Baye Mandione dugg na ci géew bi yàgg na. Xoyantaan moo dese quelques préparations, quelques détails mystiques. Mi ngi noonu, yàggatul, léegi mu dugg ci géew bi. Yàggatul, léegi mu dugg ci géew bi. Léegi mu dugg ci géew bi, mi ngi noonu. Xoyantaan, Xoyantaan bu Gambie, Xoyantaan, roi des arènes de la Gambie, mi ngi noonu, l'adversaire de Baye Mandione. Yàggatul, léegi mu dugg ci géew bi. Léegi arbitre bi sifflé génn ci diggante ak Baye Mandione. Baye Mandione mi ngi ci biir géew bi. Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu. Looloo nekkoon présentation drapeau bi. Looloo nekkoon présentation drapeau bi. Mi ngi noonu, Baye Mandione, Xoyantaan, drapeau Sénégal bi. Père Abdoulaye Thiam moom ngay am noonu, Père Abdoulaye Thiam bu CNG moom ngay am noonu, Père Thiam ndeysaan moom ngay am noonu. Waaw, jëlal loolu. Drapeau bi moom la ñu présenté noonu. L'administration, le CNG ñu ngi noonu, ah, ñu ngi noonu, les membres du CNG. Waaw, présenté nañu drapeau bi, présenté nañu drapeau bi. Drapeau bi war a dox ci diggante Baye Mandione ak kii di Xoyantaan. Présenté nañ ko, présenté nañ ko. Drapeau baa ngi noonu, moom ngay seen noonu. Drapeau baa ngi noonu, Baye Mandione, Xoyantaan, mi ngi noonu. Yàggatul, léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Waaw, les autorités de la Gambie ñoom ngay seen noonu. Gambie lañ jógee, ñëw nañ ci làmb ji, ñëw nañ ci làmb ji, ñoo ngi noonu. Waaw, yàggatul dara. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, mi ngi noonu. Le combat phare d'aujourd'hui qui doit opposer Baye Mandione, Baye Mandione à Xoyantaan, le roi des arènes de la Gambie. Mi ngi noonu. Combat wu tey bi ay wee du ko yàq. Combat bi tëggoon nañ ko ca Gambie presque 2 ans, tëggoon nañ ko ca Gambie, tëggoon nañ ko Gambie, combat bi yàqu. Problème lan? Ay wee, daggal say wee, du ma dagg samay wee. Loolu yàqoon combat yi, waaye tey jàpp naa ni combat bi loolu yàqu ko de. Ragal naa ni tey arbitre dana sifflé génn seen diggante. Baye Mandione pare na, Baye Mandione pare na, Baye Mandione pare na. Mu ngi taxaw di xaar Xoyantaan. Moo nekk ci dernier réglage yi. Xoyantaan moo nekk ci dernier réglage yi, mi ngi noonu. Moom tamit dafa mel ni pare na. Le roi des arènes de la Gambie mi ngi noonu. Face à qui? L'enfant terrible de Thiaroye Guedj, l'enfant terrible de Thiaroye-sur-Mer, mi ngi noonu. Baye Mandione, Baye Mandione bu mag ci Baye Mandione Junior. Waaw, le mentor Coly Faye numéro 2 mi ngi noonu. Yàggatul de, tey combat bi weedu ko yàq. Léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Léegi, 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 yàggatul dara. Léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Baye Mandione war a bëree ak kii di Xoyantaan, le roi des arènes de la Gambie. Waaw, yàggatul de, yàggatul de diggante Xoyantaan ak Baye Mandione. Yàggatul dara sama gars yi. Waaw, Baye Mandione nee na gars yi jóg leen. Baye Mandione nee na lamb ji jeex na. Xoyantaan mi ngi léemu, Xoyantaan mi ngi léemu. Acca, toj na nen bi. Xoyantaan toj na nen bi. Mi ngi léemu ba léegi. Xoyantaan mi ngi léemu ba léegi. Baye Mandione pare na, nee na pare na, nee na pare na, nee na pare na. Xoyantaan nee na pare na. Baye Mandione nee na pare na. Monsieur Malick Ngom, l'arbitre, l'arbitre, monsieur Malick Ngom. Attention, sifflé na, sifflé na sama gars yi. Tey le samedi 25 décembre 2021, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production bu mu organisé. Mi ngi noonu, Baye Mandione, Thiaroye Gëm Sa Bopp, face à qui? Xoyantaan, roi des arènes de la Gambie, drapeau Sénégambia. Combat bi dem na, combat bi dem na, tey foog ñu bëree ko. Baye Mandione mi ngi jàkkaarloo Xoyantaan. Baye Mandione mi ngi dox ci kawam. Xoyantaan mi ngi def ay déplacement latéral. Xoyantaan dem na ba wër ko, wër na ko, wër na ko. Waaw, Baye Mandione mi ngi lewtoo, mi ngi ko topp sereinement. Baye Mandione mi ngi ko topp sereinement. Waaw, Baye Mandione, Xoyantaan, Xoyantaan, Baye Mandione, Baye Mandione, Xoyantaan, Xoyantaan, Baye Mandione. Le combat phare d'aujourd'hui oppose Baye Mandione.
Mandione de l'écurie Thiaroye Gëm Sa Bopp. À qui? Tout simplement Xoyantaan, le roi des arènes de la Gambie. C'est la première fois qu'il livre un combat ici au Sénégal. Le drapeau de ce combat. Attention, Baye Mandione. Baye Mandione part à l'abordage. Attention, jëli na ko, jëli na ko, attention, attention, lan moo am? Attention, attention. Arbitre bi sifflé na, arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Lan moo am? Nee na dara amul. Nee na nañ ñëwaat ci biir géew bi. Nee na nañ ñëwaat ci biir géew bi. Arbitre bi nee na nañ ñëwaat ci biir géew bi. Monsieur Malick Ngom mi ngi wax ak kii di Baye Mandione. Oh, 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 dara amoon na de. Dara amoon na de. Waaye ci ginnaaw saako yi la. Ci ginnaaw saako yi la amee. Waaw, waaw, validé wuñ ko. Validé wuñu site bi. Validé wuñu site bi. Kenn amul ndam, arbitre bi day sifflé waat. Mu war a jàkkaarloo waat bëre. Baye Mandione bu Thiaroye Gëm Sa Bopp ak Xoyantaan, roi des arènes de la Gambie. Mi ngi noonu. Léegi arbitre bi sifflé waat. Génnaat seen diggante. Sifflé waat na. Génnaat na seen diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Baye Mandione, Xoyantaan. Baye Mandione moo ngem lu weex li, moo ñu wan ginnaaw. Xoyantaan moom moo jàkkaarloo ñun. Xoyantaan moo jàkkaarloo ñun. Jëlal loolu. Le jeune promoteur jamaïcain à la tête de la structure Jam Production moom moo fi jaar. Rofoon nañu, rofoon nañu. Xoyantaan, Baye Mandione. Xoyantaan, Baye Mandione. Attention. Xoyantaan, Baye Mandione. Rofoon nañu. Lan mooy xew, sama gars yi? Lan mooy xew? Ndam li fan la jëm? Ndam li, est-ce que day dem Gambie wala est-ce que day des Sénégal? Waaw, waaw, mi ngi noonu. Baye Mandione, Xoyantaan. Xoyantaan, Baye Mandione. Waaw, waaw, dara leeragul de. Dara leeragul. Dara leeragul. Diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Leeragul de. Leeragul de. Leeragul ndam li fu mu jëm. Ndam li fan la jëm? Ndam li fan la jëm? Ndam li fan la jëm? Diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Ndam li fan la jëm, sama gars yi? Baye Mandione jàpp na. Xoyantaan jàpp na. Baye Mandione génne na loxo bi, Xoyantaan mu am ñaari loxo. Xoyantaan jàpp na ñaari loxoom. Xoyantaan mi ngi jàpp ñaari loxoom, Baye Mandione mi ngi dugal ay coup ngir mu bàyyi, dafa bëgg mu bàyyi fi mu jàpp. Fi mu jàpp dafa baax. Kii di Xoyantaan, fi mu jàpp dafa baax. Attention, attention. Xoyantaan da koo bëgg a takk, Baye Mandione bañal loolu. Xoyantaan da koo bëgg a takk. Bu ko takkee du baax de. Bu ko takkee du baax, mi ngi jël wet gi. Wet gi la bëgg a jaar. Dafa bëgg a jaar ci wet gi. Xoyantaan am na ñaari. Aha. Baye Mandione mi ngi dugal ay coup ngir mu bàyyi. Xoyantaan. Xoyantaan moo jekku. Baye Mandione doon na ko mu daanu. Baye Mandione doon na ko mu daanu. Baye Mandione doon na Xoyantaan mu daanu. Baye Mandione doon na Xoyantaan mu daanu. Baye Mandione doon na ko mu daanu. Baye Mandione doon na ko mu daanu. Baye Mandione doon na Xoyantaan mu daanu. KO cinglant, KO retentissant, mesdames et messieurs. Baye Mandione vient de donner un coup, un coup cinglant, un coup sec à son adversaire du jour, le roi des arènes de la Gambie. Baye Mandione gagne ce combat par KO. Il s'en sort victorieux, mais avec la manière. Baye Mandione vient de terrasser Xoyantaan. Baye Mandione de Thiaroye vient de terrasser de fort belle manière le roi des arènes de la Gambie, Xoyantaan en l'occurrence. Baye Mandione daan na ko. Baye Mandione daan na ko. Baye Mandione daan na ko jël bu rëy. Lamb ji jeex na. Lamb ji jeex na, sama gars yi. Lii la woon tey la samedi 25 décembre 2021.
Ñoo ngi woon à l'arène nationale, ndeysaan. Baye Mandione jëlal loolu, ndeysaan, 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 mi ngi jooy, mi ngi jooy, ndeysaan. Baye Mandione gaynde nga, Baye Mandione gaynde nga, Baye Mandione jógal, gaynde nga. Bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Lamb ji jeex na, lii la woon sama gaay yi.